Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci téere bii di Minanul Baaqil Qadiim fi siirati Cheikhul Qadiim. Ñuy koy defee ni nga xam ni noonu lañ ko baaxoo woon defe ci altine june ak alxames ju nekk. Ñu koy amale fii ci As-Samadiyya TV. Di ñaanal bu baax boroom béréb bii di Sëriñ Abdou Samad, sun boroom yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ngi woon nag ci mujjug buntu bii nga xam ni mooy mabxasun fi fan tasawuf. Ñu war a tàbbi ci buntu boo xam ne bu am solo la te gudd lool, mu Sëriñ Bachir tudde ko idaahun wa tamhid, mu ci leeral lu am solo ci dunduk sëriñ bi ak ñim doon jaxasool. Waaye ni ko baax woon defe rek, balaa ñuy tàbbi ci bunt boobu, danan indi waat ak tënk ci li ñu romb ba kii diglu mu gën a mën a nosaat am xelam aku teewloom. Sëriñ Basiiru ci njëlbeenu téere bi dafa indoon benn muqaddama, mu tuddoon ko muqaddima fi wufuuri aqli cheikhina. Mu indi woon ci lu am solo, njëkk a taarif mooy xamle am xel ak dayob am xel ak xelo it wala am xel nim mën a yaatoo ak boroomam it nim ko mën a yaatale ak lim ci ma def lépp. Indi woon ci misaal ci xadiisu Seydina Omar radiallahu anhu, xadis boobu di digganteem ab Abdullah Ibnu Zubayr, ba ko Seydina Omar rombe, moom Ibnu Zubayr moomee àndoon ak ay xale di fo, xale yépp daw bam des Abdullahi Ibnu Zubayr. Seydina Omar daal koy jàpp ni ko: Yow seen yow Abdullahi, lu tax dawoo ànd ak say àndandoo? Abdullahi ni ko: yaa amiral muminin, nekkuma ci sikk ba ma lay ragal, yoon wi yaatuwut ba ma lay, wala yoon wi xatut ba ma lay yaatal. Moo tax Sëñ Basiru daal wax ni xoolal biile tontu bu jub ci ak gone gi nga xam ni ci moom la bàyyi ko, gone goo xam ni rombut fo ci diggu yoon. Moo tax sun boroom misaal ko ni maa yaqiluha illa al aalimuun, ak mu waxaani ayatin li xawmi yaqiluun, mu del waxaani lahum qulubu yaqiluuna biha. Sëñ Basiir indoon misaal yooyu ak ayat yooyu ak ahadis yooyu. Indi woon na it xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni bu nit ñi di Sàkkoo jigéen lu seen boroom ci xeeti mbaax yi, yow na ngay jigéen sa boroom ci xeeti xel yi wala sam xel. Moo waxoon ne ko: yaa aba darda, usdud wala isdad aqlan tasdad min rabbika qurba. Del dolleeku am xel, soo ko defee rek da nga dolleeku jigéen sa boroom subhaanahu wa taala. Sëñ Basiru yi indi tënk boobu ci wàllum xel. Sëñ Basiru indi tënk boobu ci wàllum xel. Mu dellu leeral ci biir tënk boobu, wax ni ci lii la ñuy xame nag xel mu matum sëriñ bi. Sëriñ bi am xel mu mat ngir dëddu àddunaam ak doyadel gim doyadel àddunaam ci bam nekkee tut tànk ci zahir ba ni mu nekkee mag, ak leeral it melokaan wi sëriñ bi nekke woon ci fu mu toll di sëggal boppam, maanaam sëngéem boppam, amul lenn lu muy jàmbat, amul lenn lu muy toggoo ci ay jëf. Te loolu lépp Sëriñ Basiru leerloon ni mu ngi nekkoon ci ron gungeeg waajuram bu baax woowee di soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Ndax soxna Jaar nekkoon na koo xam ku bari woon ak julli la, bari woon koor, bari woon lool lu muy sarxe. Moom it daana nettali sëriñ bu mag bi Cheikhuna Cheikhul Xadim ay xisas yoo xam ne ci diggante gaañu baax ñi ni ñuy doxale ba li nga xam ne siiw na lool. Sëriñ Basiru indi na ko min da bi solihin qiyaamu layli, bokk na ci aaday gaañu baax ñi taxawal guddi. Sëriñ Basiru nee na bi ko sëriñ bi déggee da daal di tàmbale da taxawal guddi go te mus koo bàyyi. Daan nekk it lépp loo xam ne ñu ngi koy tagge gaañu baax ñi, moom sëriñ bi muy jël loolee di ko jëfandikoo. Sëriñ Basiru yi indi ci biir lépp luy tegtale matum xelum sëriñ bi, indi na ko ci sëriñ bi gaaw gi muy gaaw a dégg ak gaaw gi muy gaaw mokkal, ak it wax nañ ni sëriñ Maam Mor Anta Sali bu musaana jàngale danaan bañ koy laaj laaj yu bari, waaye sëriñ bi moom bu ko sëriñ musaana jàngal, sëriñ Maam Mor Anta Sali ci saase lam koy wax da koy daal dégg, xam ko lool, ba mujj sax moom mooy leeralaatal yeneen taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon doon jàng. Sëriñ Basiru it indi wax ni dégg naa sëriñ bi muy wax, mooy dégg naa sëriñ Tuuba radiyallahu anhu muy wax ni amul kenn koo xamante ni dana rawanteeg man ci xër ci xam-xam ak amalam ak nin koy sàkkoo, lu may benn kenn koo xam ni dafa bokk ci waa Lappe, ñu koy wax Balla Maam Touré. Daan ni kokkat ku amoon yitte ju kawe la ci sàkku xam-xam comme man ni mu ko amee, waaye nag nekkoon naa koo xam ni maa ko ëpp ak sàmm, ba mujj sàmm googee da ko daan reye, da ko daan roye ci man. Sëriñ Basiru daal di wax ni bokk na ci rafetum xelum sëriñ bi jëfe gim doon jëfee li xikma di tegtale depuis ba nga xam ne moom la nekkee ndaw ba nim nekkee mag, ci mboolem jaamu yàlla yi, ni mu doon jaamu yàlla ak ni mu doon jëflanteeg doomu aadama yi. Mu wax ni baraana mbir moo xam dañ ko daan nettali ci teewaayu mbooloo, waaye ña fa nekkoon mën nañ ko fàtte, waaye moom yàlla da ko dénkoon xel mu mat mu rafet ba daf koy daal wat comme noonee ñu ko nettalee woon. Te loolu lépp day tegtale matum xelum sëriñ bi. Sëriñ Basiru daal wax ni am na benn bis ma nekk ak moom Am téere boobee ñu naan Nasmu Tashil Ibnu Buuna, mu wax ni téere bii de mokkaloon naa ko ci ay jamono, ànd ak ay sawaahidam yëpp mokkaloon naa ko. Daal di wax ni doon naa ko nemmeeku ba xam sama wattu mu ngi ci ba léegi, mu ngi ci ba léegi wala déet, wala fàtte naa ko. Nee na moom sëriñ bi mu toog di ko tari, waaye nee na nam ko wattoo woon ba léegi noonu la mel. Kon loolu day tegtale matum xelum sëriñ bi. Mu wax ni bokk na ci liy tegtale ba tey loolee di matum xelum sëriñ bi, mbindeef yi dikk ci moom ni mu daan bare, buur yi, boroom xam-xam yi, wàlli yi, murit yi ak ñi ziyaare ak doxandéem yi, ak yi coow yi bari lool, rajo gi bari lool, ku nekk ak sa yittey bopp, guddi ak bëccëg, noor ak nawet. Waaye loolu lépp taxut am xelam fatt ci dara ci diggante lim war a taxawal ci diggante ak boroom, ci julli juróom ak ci naafile, bind ak tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lii lépp day tegtale rafetum xelum sëriñ bi. Mu sëriñ Basiru daal wax ni ba tey ci biir tënk bi may tënk rek, mu wax ni sëriñ bi ku jàmbaar la woon, ak jàmbaaram kenn mënu ko misaal, ku tabe la woon, ku nangoo na yanu ay lor la, ku daan nëbbu am mer la, nekkoon na koo xamante si ni da daan bëgg mbir yu kawe di sib mbir yu suuf yi. Am na xadis bu wax ni inna Allah yuhibbu maali l umuur wa yakrahu safasifaha. Amul lenn loo xam ne si déngi déngi, amul lenn lu muy ragal, ku màggoon yitte la. Yitteem yépp yit nag génn digganteem ak boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daa nekk koo xam daan jànkoonteeg metti di du jàmbat dara, mboolem lépp luy tegtale ak tiit, amul lenn loo xam ni daana ci feeñ ci jëmmam wala ci aw melokaanam. Bànnee xam moom mooy jëf jëf te Yàlla tax. Nekkoon na koo xam ni saqiyan la, ku tabe. Kon lii lépp day tegtale nag ni sëriñ bi moom kenn la koo xam ni amul moroom. Sëriñ Basiru wey ñëw ci buntu kersak sëriñ bi, mu wax ni ak kersaam yeggoon na ci bu dee gis, bu doxee ba gis kenn koo xam ni day def ab sofaan ci biir kër gi, day woo ñëpp. Bu wooyoo ñëpp ba nu ñëw, mu waxtaan ak ñoom. Su ko defee kookee nga xam ni doon na def njuumte dana xam ni kii kat moom leen waxal. Nekkoon koo xam ni ku daan wattandiku di xuus ci deru jàmbur la, daan ko wattandiku loo ñépp lu jëm ci jëw, rambaaj ak lu xeetoog moom. Sëriñ Basiru nee na daanaa ko dégg muy wax ni inna a'raad al anbiya wal awliya wal ulama, naka deri anbiya yi ak wàlli yi ak boroom xam-xam yi nga xam ni danoo jëfe seen xam-xam masmuuma, lu mu tooke la. Nee na wax ci seeni der mu ngi mel ni nga naan tooke juy rey. Ak xadis bii di al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Ab jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom ak làmmiñam.
Mu wéy ba tey di wax ci ak tabam, loolu da ko jegleel buntu boppam, indi ci lu yaatu ci biir wax ji ni wala ci biir leeral Sëriñ Basiru wax ni sëriñ bi dafa tabe woon lool ba jéggi ci dayo bu amul kenn kum ci yemal. Nee na amut leen lum daan denc lu tol ni fatil wala naqiir, nekkutoon koo xam day nay ci dara. Képp koo xam ni ñëw na, lépp lu mu yor tam war la koo jox, dañ la ko jox. Nga xam ni ñi nga xam ni daanan fi ñëw daan indi seen ziyaar, Sëriñ Basiru ne lépp daf ko daan joxewaat. Ba tey mu ñëwaat ci buntub ab sàmm, sàmm gi sëriñ bi sàmm woon, nga xam ne ku sàmm woon la. Mu indi ci ab misaal ci loo xam ni Sëriñ Basiru nee na moom ko nettali, wala lenn ci ay taalibeem moom ko nettali. Ku naan Maxarija. Maxarija moomee Sëriñ Basiru nee na nekkoon na ci jamono boobee ki jiite woon liggéey bi. Nee na sëriñ bi daana di leen wax ni, daana leen di wax ni mbirum jàmbur bu leen ko di jige, mbirum jàmbur bu leen ko di jige. Kon loolu day tegtale sàmmuk sëriñ bi. Sëriñ Bachir it bi mu jeexale ci loolu indi na ci fànnu tasawuf. Bunt boobu nag bunt bu yaatu la, ndax leeral na tasawuf fa mu bàyyi ko ak boroom xam-xam yi liñ ci wax ak it teqale yi nga xamante ni ñëw na ci yëpp indi na ko, ak li nga xam ni dëggi-dëggi tasawuf la, ak it li nga xam ni noonu la sëriñ bi doon dundee tasawuf. Ak it tasawuf ni nga xam ni noonu la ko sunu suyoox yi jiitu woon doon dunde. Mu wax ni ci diggante xarnu juróomeel ak xarnu juróom-benneel, ñi ci gënoon siiw mooy Cheikh Abdul Qadir al Jili ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon jamono, lu mel ni Arrafaayi, damay Ahmad Ibnu Ali Ibnu Yahya. Ak i kemam. Bu fekkee nag ci soow bi, Abu Hasan Achazali ak Cheikh Abul Madiana, Shuaybu Ibnu al Hasan al Maghribi. Kon loolu lépp ab leeral la ci ñi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf ci xarnu yooyu. Mu wax ñi ñëpp nekkoon na ba mujj xarnu 12 ci la at Tijaaniya feeñee ci loxol a Cheikh Ahmad at Tijaani. Bu fekkee nag ci al Maghrib al Aqsa wal Qadiriya, nee na ñu ngi feeñe ci loxol Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti. Kon nii la ko leerale, topp ko ba ni nga xamante ni ñëw na ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi it dafa indi kan mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ak kañ la gane àdduna, ak i jalooreem, ak diggante ni nga xamante si nii noonu la ànde woon ak Sëriñ Momar Anta Saly. Yooyu yëpp Sëriñ Basiiru indi na ko. Bi loolu amee nag, ci la daal di indee dunduk Sëriñ Momar Anta Saly, indi ci lu yaatu ak Sëriñ Momar Anta Saly fi mu jaar ak buur yi, lu mel nekk ni buuri Saalum ak buuri Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, yi yëpp indi na ko. Indi na it ci diggante Maba Jaxu Ba ci Saalum ak xeex gi mu doon xeex ak kufaar yi, yëpp indi na ko ci Jolof, comme noonu ñu ko leerle woon ci biir son yi nga xam ni romboon na. Indi it diggante Maba Jaxu Ba, xeex yi nga xam ni moom la doon xeex ci Saalum, ak it la nga xam ni moo ko sa fekk, ak it Maajooja Faal, yépp Sëriñ Basiiru indi na ko. Mu nekk ab tàqale boo xamante ni li nga xam ne am na ci digganteem ak Lat Joor, ak it la sa aju lépp ci Lat Joor, Sëriñ Basiiru indi na ko. Kon loolu lépp ab tënk la nga xam ni ba ñoom ñëpp ñu fi bàyyi ko ba ni sëriñ bi ñëwee aku doxalinam, loolu lépp sëriñ bi indi na ko. Kon lii ab tënk la ci li nga xam ni moom mooy Sëriñ Basiiru nim tënkee dunduk sëriñ bi ci wàll gi, ba sëriñ bi ni nga xam ni noonu lañ ko boole tubaab yi ak yi du waxkat yi nga xam ni wax nan ci ab deram loo xam ni nekkul noonu, ak it ni nga xam ni noonu lañ ko seetale. Kon li lépp Sëriñ Basiiru indi na ko ci biir tënk bi nga xam ni moom la tënk dunduk sëriñ bi ci bind yii di romb. Kon dañuy taxawlu fii ba bind bii di ñëw, ñu door a duggaat ci bind bees bi nga xam ni bunt bu yaatu la boo xam Sëriñ Basiiru mu ngi ciy leeral lu yaatu ci dunduk sëriñ bi, dëggi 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 ak dundam ak ñim jaxasool ci diggante tubaab yeeg ak lu ci wàll googu lépp. Incha allahu rabbi daan ko leeral ci jotaay bii di ñëw. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.